Alors jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci différentes plateformes yi nga xam ne ñoom lañu seex ak ki ñu jàkkaarloo muy Baba, Baba bu Maman Vulgaire, Baba mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci li nga xam ne ci diggante moom moo Maman Vulgaire. Foire bi nga xam ne organisé woon ko pendant 15 jours, mu des benn fan, mën nañu wax fi mu toll nii daanaka jeex na. Alors Baba, tout d'abord maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk yi lay si
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu may seetaan partout dans le monde. Maa ngi leen di nuyu bu baax, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu waay mënti nekk rek, maa ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, di kontaan bu baax si yéen, di leen bëgg, di leen ziar. Kontaan naa si yéen.
Alors Baba, ñu gis ni depuis lors yaa Maman yàgg ngeen di ànd, mu organiser lu mel ni loo xam ne ni Sénégalais yi nee nañ lépp c'est la première fois ñu gis ko muy foire 15 jours, ñëpp apprécier ba nit ñi nga xam ne maanaam ñi ngi ci biir tente yi sax jaay nañ. Tout d'abord sa diggante ak Maman, lan moo ko undu ba ànd bi sincère?
Non, mama, maag mama sunu ànd dafa sincère, ndax maag mama danoo xaw a yëm ay jikko. Voilà, looloo tax bu ma ñëwee, ba ma ñëwee rek, Yàlla muy dogal boole ñu maag moom sunu ànd, macha Allah, ñu déggoo daal. Maag moom danoo déggoo ci lépp. Voilà, ndax dafa xaw a am nu mu mel, man it ma xaw a am nu ma mel. Voilà, looloo tax bi ma ñëwee rek, macha Allah, mama Yàlla boole ñu. Voilà, ñu ànd liggéey, liggéey bi macha Allah, Yàlla jëmale ko kanam. Waaw.
Mais tey boo ma doon ñëw tout juste rek sa première àndandoo moom, maanaam jour bi ngeen di njëkk a dajee seen i xool nga xam ne kii sa jëmm ji da nga ciy gis sa bopp, fan la woon ak naka la demee?
Loolu si terrain ba, terrain c'est place bi la woon.
Ak
Akapes la woon. Ndax parce que damay live sama kër. Léegi man guddi gi laay live sama kër. Damay jaay ay dentelle. May jaay ay dentelle nag. Léegi mama boobu, mama maa ngi koy suivre. Maa ngi bëgg a ñëw ci moom. Mais aw ma woon moyen pour ñëw ci moom. Xam nga rek réseaux sociaux bi mënoo tëb a tëb rek ñëw ci nit ñëwoon. Voilà, léegi nag ma nekk ci sama live guddi gi, mooy nekk sama live guddi gi, xale yi booba fekk ne xale yi tiktokeur yi ñoom ñëpp ñoom xam nan ma. Avant may siiw dañuy dugg sama live di ma dooleel ak di ma tapoter, di ma di yéeg ci sama live daal. Léegi nag ma yëkki-yëkki naan séeri Cheikh Ibra, yaay seexi, pour bëgg moom mu di ko xëcc.
Mu gis la.
Mu gis ma.
Dëgg la.
Voilà, boobu fekk ne maa ngi gis place am. Xam naa ne am lu ko manqué. Te man mën naa ñëw Mottali loolu.
mottali loolu. Dëgg la.
Voilà, loolu moo ma indi sama diggante ak mama. Voilà, mu ne ma nag mu dugg ci sama live daal di jënd 10 dentelle, 10 mbubu dentelle. Bu mu jëndee 10 mbubu dentelle nag, mu ne ma: "Baaba, bu subaa après nga indil ma ko place ba terrain Akapes." Léegi nag ba ma ko indee terrain Akapes, léegi nag si leen gisantee rek, foofu la xam naa ne Yàlla muy dogal, foofu la dogal ñun ñaar suñu xamante ak suñu ànd. Voilà, bi ma ñëwee nag, macha Allah, mu kontaan ci man, bége ma, wax dëgg Yàlla, ne ma damaa bëgg nag ñu nga ñëw ñu liggéey. Avant loolu jiga sax fa la ko fekk. Ki naan jiga mooy meeru géwél bi, fa la ko fekk. Jiga ne ko: "Pourtant baaba mii de mënoon nga koo jël mama." Voilà, ndax baaba ku neex la. Léegi nag après mu ne ko: "Waaw, baax na, amul problème, naa waxante moom." Effectivement moom it xañ na loolu moom it soxla woon na ko. Voilà, léegi nag mu ne ma: "Baaba, dama bëgg léegi bu subaa heure boo xëytee del ñëw di live, di ñëw di ma jàppale ci liggéey bi. Boo ñëwee jàppale ma ci liggéey bi, léegi bu guddee nga dem continuer di live sa kër." Voilà, lii la sama kiyante mama.
Alors nga ànd ak moom, Yàlla dogal mu am ay jafe-jafe, Sénégalais yi di ko sóor, mais terewul sa sincère di gën a yokku. Jamono yi moment amee jafe-jafe fii ci réew mi, maanaam wàllum bor, yor xaalis boo xam ne da ko waroon di fay, naka nga ko doon dundee en tant que frère, en tant que xarit koo xam ne nii da nga ko doon jàppale ba mu am jafe-jafe?
Waaw, xam nga loolu man dama gisoon naa loolu. Voilà, ndax ni ma ko gisee woon mooy maanaam dama bi ma koy suivre, maa ngi gis ne xam naa ne moom gisuma kenn ku ko mën a ñëkk ku ko dooleel. Voilà, loolu moo moom laa la wax léegi si ginnaaw. Moo tax loolu moo ma gën a yokk forcé ma ñëw ci mama. Voilà, gis naa ne am na ay jafe-jafe comme li dal ñëpp, ku nekk loolu la, ku nekk mën na ko daal. Voilà, léegi nag gisuma kenn ku ko soutenir, gisuma kenn ku ko ñëw dooleel, ku ko accompagner. Léegi nag loolu moo tax dem maa ngi koy wax si Bijou Ngoné sax, sunu kii bi noonu. Manaan ko dama venger wu pour ñëw ci mama, ndax booba fekk ne maa ngi toog, maa ngi am lu may gis te loolu neexuma, bugguma ko.
Ci mama.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo ma indi ci mama.
Mais guddi yooyu noo ko doon dundee? Nga toog ak sa xarit koo xam ne ni da lay leer na la kii sa jëmm la, maanaam sa bopp ngay gis ci moom, mais da lay am lu la métti te mënoo koo faj à 100%. Noo ko doon dundee?
Waaw, metti metti, xanaa metti metti torop, metti torop, ndax mais nag moom ba ma ñëwee nag, moom it dama fekk mu expliqué ma ci moom ak ngor ak jàmbaar. Fekk ne affaire xawoon naa metti trop ci moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Voilà, mu metti waat trop daal ci moom vraiment, wax fa dëgg Yàlla. Metti woon na nag vraiment. Mais nag Yàlla muy dogal nag ma ñëw, Yàlla boole gën ñoo boole. Voilà, yëpp tubaarkàlla, macha Allah daal, lu nu laal rek Yàlla def teg ci loxo.
Yàlla def ci jàmm.
Voilà, Yàlla def ci
Baba, nga nekk ci ginnaaw maman di ambiance, di fee ci di fo di ree. Sénégalais yi des fois ñu koy gisee négativement, ñi di ko gisee positivement. Parfois ngay jot ay critiques, ñu naan Baba dafa ñàkk fayda ci ginnaaw jigéen ñi lay, nga baal ma ci terme bi, lay nekk di fecc rek. Yooyu naka la lay def en tant que góor nga xam ne da nga bëgg a jàppale sa càmmiñ?
Non, loolu man defuma ko dara, ay ree sax la may jàpp.
Ndeysaan.
Ndax parce que man loolu ambiance laa ko def.
Dëgg la.
Jaay pour jaay. Loolu laa ko def. Gis nga li may def nii ci internet bi nii, bu lamp yi fayee, jeex na, day mel ne du man.
Dëgg la, da nga am complexe.
Voilà, day mel ne du man. Mama sax yenn saa yi sax da ci dañuy xaw a jote maa ngi moom loolu ci suuf bu kii bi jotee.
Ndeysaan.
Bu la voilà Bu live bi fayee.
bi fayee. Dëgg la.
Ndax parce que man bu nu taalee live bi, damay nekk beneen baaba.
Ndeysaan.
Damay ñëw ambiance, damay nekk beneen baaba. Jaay laay bëgg, ambiance laay bëgg, loolu rek mooy moo moom loolu laay def. Mais bu jaay bi jàllee, ba ambiance bi jàllee, bu live bi fayee, jeex na, day mel ni du man.
Dëgg la.
Bu ma fekkee sa place bi, da nga naan kii du baaba bi nekk doon di nekk si live bi sax, du moom, ndax parce que man noonu laa mel, waaw.
Mais tey lan moo la gën a neex ci moment jamono ji ngeen àndee ba Yàlla teral ko mu toll nii, jamono ji organiser lu mel nii, organiser foire 15 jours, Sénégalais yëpp di ko apprécier, ñi di ko ñaanal, maanaam diggante bi ngeen di àndee, lu la gën a neex ci qualité bi nga xam ne moo di moment?
Lu ma gën a neex si moom mooy fulla gi rek, fulla bi ak jàmbaar ji rek. Loolu moo ma gën a neex si moom, te loolu it laa ko gën a nawee. Fulla gi ak personnalité bi ak jàmbaar gi ak nangu liggéey bi, teg si nekk jigéen. Waaw, loolu moo tax mama ma gën koo jàpp, looloo tax ma gën koo di ko dooleel. Barke Seydina Muhammad, lii laa gi gën a jàppee mama, lii moo ma gën a neex si mama, waaw.
Maman yëkkati kër ak 7 millions daal di koy teg sa loxo, donte dañ ko koo jox, mu ne man dama yeeyoo ma ko, dama koy delloo ki nga xam ne moo di Baba. Qu'est-ce que ça te fait ngay ànd ak nit ki mu dem ba am teraanga, yëkkati ko lu tolloog 7 millions ne la may naa la ko, mu tolloog kër, te kër moom à vie la?
Dëgg la, loolu mu def Ak acte boobu mu def daf ma tuuse.
Naka la la def?
Koro ko ci kii bi ñu doon def réunion bi, madame Ba yëkkati kayitu terrain ne da koy teg ci foire bi. Ñëpp toog, ñëpp taxaw, Kajoor pa taxaw, Bawol taxaw, ñëpp, mama jóg taxaw ne carrément madame Ba, kayit bi duñ ko loterie, duñ ko jox kayitu terrain bi, duñ ko jox kenn, baaba lan koy jox, baaba laa koy may. Loolu mu def nu nekk loo xamante ne lu rëy ci man, loo xamante ne nii wax fa dëgg Yàlla dama ciy bég, samay mbokk yi teg ci bëgg si. Waaw, vraiment wax fa dëgg Yàlla dama cee kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal Yàlla rek. Maman moom sama ànd ak moom moom dinaa ko à vie la. À vie. Waaw, wax fa dëgg Yàlla moom dem chaque jour sax yenn saa yi day bëgg ne ma pour maanaam wutal ma place pour ma kii ko, ma ne ko man loolu kiyaguma ko léegi, gisaguma ko léegi. Dama bëgg nekk ak moom ba nga xamante ne nii am na loo xamante ne nii bu ko tegee ci digg réew mi, addina bi yëpp di ci teg seen bët. Bu boobaa nag, bu boobaa ma soog a mën a aw sama yoonu bopp wala ma soog a wut sama yëfi bopp. Mais du tere sax dinaa ànd ak moom, dinaa kiyante ak moom.
Dëgg la.
Voilà.
Mais xatar gi ci maman vulgaire, yëngatu gi, maman buy wax des fois sax da ngay xam ne gaynde la.
Waaw.
Des fois damay gis seen réaction, des fois mu yuuxu. Maanaam nga comprendre ko de telle sorte que naka ngay dundee ak moom ci xatar googu nga xam ne maman am na ko?
Non, maman xolu kese la, noonu la mel. Waaw, noonu la mel. Maman moom day jékki-jékki rek alu, moom la sànq wax naa la ko, day jékki-jékki rek alu, mais man comprendre naa ko. Xam naa ko, maman mën naa def ak moom.
Dëgg la.
Ndax parce que dama koo jàng, dama koo xam.
Yàlla boole leen.
Voilà, tey teg si Yàlla boole ñu. Loolu moo tax mais yooyu bu ko defee après damay ree rek, damay bàyyi noonu mu jàll rek. Voilà, du dara, du ko def dara. Bu live bi fayee nii ba ñu ne kii moom day mel ni du moom.
Ndeysaan.
Voilà.
Bala ngaa tëj, lan nga koy yokk moom maman en tant que grande sœur, en tant que grand frère, lan nga koy yokk moom maman mi nga xam ne dafa dëgmal ay foire, parce que sénégalais yi ñu ngi laajaat yeneen foire ak yeneen ambition yoo xam ne war na ko créer ci réew mi?
Waaw.
Lan nga koy wax?
Waaw, li ma koy wax rek mu day gën a góorgóorlu rek, te incha Allah si kàttanu Yàlla bu foire bi jàllee, ci tëbës bu Tabaski bi jàllee, incha Allah dinañ annoncé yeneen foire.
Ah.
Waaw, incha Allah.
Ba pare goo leen?
Non, Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu foire bi jàllee dina dugal affiche yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii, incha Allah, su mi ngi si sunu kanam, waaw.
Mais lu tax Baba doo tontu? Baba du wax, du def dara. Baba lu ne ngay dégg te doo tontu.
Non, man nag meluma noonu. Chaque fois maman damay wax sax ne moom bëggul ku nekk ak moom lu la waay wax nga yëkkati di tontu wala di kiyante noonu. Moom bëggul loolu. Teg si man it bëgguma sax loolu. Voilà, même sax yenn saay moom mi moom sax bu ma déggee ay yenn saay ci moom ci kiyam sax, damay toog ak moom wala damay dem ba këram ñu toog ma ak moom, ma wax ko li ma ko war a wax. Voilà, moom it yenn saay bu déggee la nga xamante kii na, damay toog ma ak moom ñu mu wax ma li ma war a ñuy waxante daal ma ak moom ci suuf, waaw.
Jërëjëf Baba, maa ngi lay kontaane. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp, yéen it seen liggéey rafet na. Maa ngi leen di kontaane bu baax, di leen bëggee, wax fa dëgg Yàlla, ndax booba ba léegi yéen a ngi bàyyi seen yitte ñëw fii suba ak ngoon.
Dëgg la.
Ñëw rek pour jàppale Lala Koso, ñëw rek di ko dooleel. Seen liggéey it rafet na. Mama démb rek la ma ko doon wax, démb ban génnee ma ak moom la ma ko doon wax, mu ne ma journaliste yi dama kontaan si ñoom, ndax chaque jour booba ba léegi ñi ngi bàyyi seen yitte ñëw di ma dooleel, ñëw vraiment jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment maman moom wax na ma loolu. Waaw, vraiment man it maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wax fa dëgg Yàlla, seen liggéey bi yal na ko Yàlla jëmale kanam. Li ngeen ci bëgg yal na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax ci yéen, vraiment kontaan nañ bu baax. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.